Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi tàmbali woon di waxtaan ci lu jëm ci wàllu escorte wala wàllu garde. Escorte du dara lu dul mbooloo moo xam ne daa dar kenn koo xam ne xaj na kilifa la. Loolu nag bokk na ci ay tegtalam yi géntam. Masalan, su fekkoon ne danga gént gis ko faatu nekk barsaq, nga gént gis mbooloo mu bare bari escorté ko, loolu day tekki boroom daraja, boroom cër ca foofu mu nekk. Léeg-léeg nag nga géntal ko nit mu jaaxal la lool ndax melokaan yi mu meloon fii ci mu nuru ko xeebu, fekk boobu mbiru borom bi subxanahu wa taala léeg-léeg da koy nëbbu, baatin ak zahir dañoo sore lool. Bokk na ci it moo xam koo doon ñaanal la. Léeg-léeg nag mën ngay ñaanal nit, di ko defal ay fidaaw, di ko defal ay sarax ba Yàlla yokk ay darajam foofu. Ba tey mën na la dikkee it nga gis ko mu ànd ak mbooloo. Yooyu yëpp yu baax la, lu am solo la. Bu fekkee nag danga gént koo xam ne dafa faatu nag, nga gént mu mel ni am mbooloo ñu koy garde fi barab, maanaam lu mel ne dañ ko téye fi barab di ko wattu, di ko garde bañ mu dem wala yu mel noonu, maanaam daal ñu téye ko fi barab. Loolu day tegtale ku nekk ci jafe-jafe. Ñaare lu mel noonu nag boo ko géntele ku nekk barsaq, benn ay bor lay am yoo xam ne moo ko fa bàyyi ba mënta jàll, wala ñu ko fay nattu. Ndax barsaq kat noonu nga ko dégg fi mu ne ay barab yu bare bari la. Wala boog mu nekk miraas moo xam ne dafa laaj ñu leeral ginnaawam te leeral guñ ko ba mënta jàll, wala ay bàkkaar yu ko téye foofu te setagut ba mënta jàll. Yooyu yëpp léeg-léeg mën nay gàllankoor jaam bi bu faatoo nekk barsaq, ñu téye ko fi barab ba nga xam ne du mën a jàll fa mu war a jàll, mën a dem noppalu. Yooyu nag boo ko géntalee nit, moo xam sa mbokk la wala koo xam, dana baax nga defal koy fidaaw, dana baaxit nga ñaanal ko. Yooyu yëpp bu fekkee mënoo ko nag, nga wax ko koo xam ne ku ko jege la, mu mën koo defal loolu. Te bu fekkee lu ñu war a leeral ginnaawam la, ñu leeral ko ko. Bu fekkee nag yow mi dund nag nga xam ne danga gént gis ñu téye la fi barab mel na lu lay garde, mënoo fa jóge, loolu benn lu mel ne ay def-def da koy waral, lu mel ne ñu tëj sa wërsëg, wala bokk ñu mel ne ñu dott la fi barab, yu mel noonu da koy màndargale. Benn ñu dott la fi barab ba mënoo fa jóge, liggéey da koy def, wa illa ñu tëj la ba mënoo am dara. Yooyu it léeg-léeg mën nañ la koy misaale noonu. Bu fekkee ne koo xam ne day faral di dugg xalwa wala di faral di def riyaada, lu mel noonu nag su ko génte ñu téye ko fi barab wala ñu tëj ko kaso, wa am mbooloo mu koy garde, lool nag mën naa tegtale xalwa buy ñëw ci moom. Ba tey bu fekkoon na koo xam ne dafa dugg xalwa wala di def riyaada wala di ñaan, mu gént gis mbooloo mu bari di ñëw ànd ak kilifa, loolu mën nay tegtale màndargam ijaaba, mën nay tegtale rawxaani tur wi. Ndax tur woo mën a jël nag day bari. Su ma nee rawxaan nag, loolu xeet la ci malayka mooy yi nga xam ne day xidmal tur wi. Bu ma nee xuddaam nag, yenn la ci kilifa jinne, waaye jinne yi liggéeyal tur wi ba tey. Loolu nag su fekkee danga ngay liggéey tur nga gént gis ko, loolu rawaan bu mag bi lañ lay bëgga wan. Ndax turu Yàlla yi day bari ay rawaan yi koy xidmaal. Ci biir rawaan yi nag dañuy am ñoo xam ne ay martaba, am rawaan yoo xam ne ay dañuy rawaan ëppante ay garaat ci biir. Ba tey lu mel noonu it jinne mën na la koy feeñoo, mu ànd ak ay suqam, nga gis kilifa gi ci biir mel na ku ñuy escorté. Léeg-léeg jinne it mën na koy feeñoo nit. Ku gént di dox mbooloo di ko escorté. Ba tey bu fekkee ku liggéey tur Yàlla ya, rawaan yi nga xam ne ñoo ànd ak tur wi Wala rawaan yi ànd ak ñoom di ànd ak moom. Ndax tur Yàlla kat bu yàggee ba yàgg rawaan yi dañuy dëkk ak yow. Ñi nga xam ne nag am nañ kashfu, léeg-léeg ñu gis ko, rawatina bu fekkee dañuy dox ci barab yu weete weet di gis ay jëmm yoo xam ne dañuy ànd ak moom. Loolu am na ñu koy gis jaaran, am na ñoo xam ne nag ci gént la leen di dikke, comme ni ma la ko misaale léegi. Bokk na ci sax ci màndargay laylatul xadri, boo tollee ca jamono bañ koy làmb guddi googee, bu fekkee dañ la wan asamaan si ubbi ko, nga gis mbooloo muy bari di wàcc di ruppi ruppi, mën nga leen gise nag ci màndarga yoo xam ne màndarga yu wuute la. Xamal ne mën nga jàpp ne guddi googu mën nga njort ne, mën nga rafet njort ne laylatul xadri la, ndax yooyu bokk na ci màndargaam. Ndax comme ni ko Alxuraan waxe, tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha, malaayikati dañuy rupp ruppi, day am malaaka yoo xam ne ñooy njëkk a cëppeelu. Su ko defee nag Jibril soog a ñëw ànd ak escorte boppam. Yu mel noonu nag mën nañ la koy misaal ci ay gént yoo xam ne day leer lool, ñu tudde ko ilham, wala sax ñi nga xam ne Yàlla may na leen gis-gis ñi gis ko jaxran. Loolu nag bu fekkee yitteel na la, defoon naa ci waxtaan wu yaato yaatu ci màndargay laylatul xadri. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indilaatoon ci gént escorté wala ñu lay garde. Takk-takk yi ma la ci jox nag mën na la dimbali ba nga am ak dégg-dégg ci yi nga xam ne mënta ñëw wala yoo xam ne indiwuma ko. Ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.